Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu seeg yéen suñu bindub Al Axdari yu tey, mu nekk suñu bindub 75. Ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibe Cheikh Omar. Ñu ngi leen ñaan ngeen continuer di abonné ak di partager. Borom téere bi ne: wa ida zaada al imaamu, bu fekkee ne ilimaan dafa dolli sajdatan saalisatan, ñetteelub sujjóot, fa sabbix bihi, na nga ko sàbbaal yow mi nekk ci ginnaawam. Julli, xam ngeen ne rakaa bu nekk ñaari sujjóot lay am. Ilimaan bi sujjóot ñaari sujjóot yi, di dolli ñetteelu sujjóot. Boobaa nee na yow maamum bi na nga ko sàbbaal. Wala tasjud maahu, bul sujjóot ànd ak moom ñetteelu sujjóot boobu, parce que boo ko defee di nga dolli ci su julli gi loo xam ne ni yaa ko tey, sa julli yàqu. Wa ida qaama al imaamu ila xaamisatin, bu fekkee ne sa ilimaan dafa jóg taxaw jëm ci juróomeelu rakaa ci julli ñeenti rakaa, wala mu jëm ci ñeenteelu rakaa ci julli ñetti rakaa comme timis, wala mu jëm ci ñetteelu rakaa ci julli ñaari rakaa comme jullik suba, booba tabiahu, na topp ilimaan ja, man tayaqana mujibaha, koo xam ne ni xam na bu wóor li tax ilimaan dolli rakaa bii mu dolli ci julli gi, aw shakka fihi, wala képp koo xam ne nii day sikk sàkka li tax ilimaan dolli rakaa bii ci julli gi te waru cee bokk. Képp ku ciy sikk sàkk wala ki nga xam ne ni wóor na ko ne nangama tax kat mu dolli rakaa bi ci maamu mi, na topp ilimaan. Wa jalasa, mu toog bañ koo topp, man tayaqana ziyaadataha, képp koo xam ne wóor na ko ne ilimaan kat rakaa bii mu indi nii njuumtee tax daf koo dolli ci julli gi waaye bokku ci, kooku day toog, du topp ilimaan. Fa in jalasa al awwalu, ki njëkk mooy ki nga xamee ne nii wóor na ko ne kat ilimaan bi rakaa bi mu dolli noonu la, ndax daa am lu mu wàññi ponk ci misaal, moo tax mu indi rakaa bi mu juróomeel, wala ki nga xam ne nii day sikk sàkka li tax ilimaan di dolli rakaa bii, ñoom ñaar nee naa na dañoo war a topp ilimaan. Mu ne ñoom ñaar nag bu fekkee ne dañoo toog waroon a topp ilimaan, ñu toog toppuñu ko, seen julli day yàqu. Wa qaama saani, bu fekkee ne ku ñaareel ki mooy ki nga xam ne nii wóor na ko ne ilimaan kat rakaa bii daf koo dolli, ñu ne ko kon yow da ngaa war a toog, kooku noonu bu fa bàyyee loolu mu waroon a def muy toog ba jóg taxaw topp ilimaan, ñoom ñaar ku ci def loolu batala salaatuhu, jullem yàqu na. Bu ko defee kon noonu la demee. Ilimaan daal bu dollee rakaa bu bokkut ci julli gi, ci misaal julli tisbaar, mu julli ñeenti rakaa, indi beneen rakaa muy juróomeel, képp koo xamee ne nii wóor na leen ne ilimaan ni mu def kat noonu la, xam nga li waral mu dolli rakaa boobu, jógal topp ko. Ku cay sikk sàkk tamit jógal topp ko. Boo xamee li waral mu dolli ko wala nga cay sikk sàkka, waroon a jóg topp ko, jógoo topp ko, sa julli yàqu na. Ilimaan bu dollee ab rakaa ci julli ñeenti rakaa def juróom, képp koo xamee ne wóor na ko ne ilimaan lii njuumtee tax mu def ko, nan ko yow bul ko topp, parce que boo ko toppee da nga dolli ci sa julli gi loo xam ne yaa ko tey, sa julli day yàqu, kon toogal, bul ko topp. Léegi nag kooku noonu war a toog, bu fa bàyyee toogaay boobu ne damay topp ilimaan, boobaa julleem yàqu na, parce que mu ngi dolli ci julleem loo xamee ne nii moom moo ko tey, te boobaa day yàq julleem. Bu ko defee mbokk yi, foofu la ñu yem ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.